Jour ni leen kaa leen ñu waxtaane ko, moom mooy article L29, article L30 bi nga xamante ni dañ koy càmbar mardi bii di ñëw.
Voilà Ouzin, xam nga tey jii bu fekkente ne dañoo war a modifier li nga xamante ne moom mooy L29 ak li nga xamante mooy L muy N 11 bu 2026. Ñu war ko modifier, mu porter article yooyu di jëm si wàllum révision si li nga xamante mooy code électoral, ngir ñu rek ñu daal di bàyyi képp koo xamante ni éligible nga rek ngir daal di bokk ci élection yi, nga daal di say bokk. Ouzin, bu ñu fàttalikoo ci mars 2000, diggante mars 2021 ak 2023, ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal, chef du gouvernement, en même temps président du parti PASTEF. Bu leen fàtte ne moom xañoon nañ ko mu nekkoon fi li nga xamante ne moom mooy bokk ci élection yi présidentielles yi. Ba tax na sax mu juróon fi coow, ndaw ñi daal di génn, xeex bi daal di am. Kooku bañ ko teree, dañoo def li nga xamante ni moom mooy benn révision. Comme niñ ko defee nii, woote à l'Assemblée nationale, le président de la République, l'ex-président de la République du Sénégal Macky Sall moo ko defoon. Woote ñu daal di ñëw ak ki nga xamante ne mooy président Assemblée nationale am, ñu ñëw teg réviser li nga xamante ne moom mooy loi boobee portant sur le code électoral. Loolu nag li tax mu def ko, xamoon na ne dafa amoon majorité au niveau de l'Assemblée nationale et que amoon na pouvoir ngir rek daal di changer et modifier nam ko bëggee, parce que nag nekk na loo xamante ne N11 bi moom moo ko permettre à ce que à tout moment muy woote séance plénière au niveau de l'Assemblée nationale, ñoom ñu daal di koy saytu, ñu def seeni proposition ne loi bi lii lañ ci bëgg a indi comme coppite, lee lañ ci war a indi, ngir rek ñu daal di fexe xool naka lañ koy soppee, changer ko ba nga xamante ne dina adéquat ak ñëpp. Mais nag bi nga xamante ne dañ moom lañu yor actuellement nii, Macky Sall ak gouvernement modifié woon ko, ñu defoon ko à leur faveur, xañ ay nit ñi nga xamante ne amoon nañu droit nekk lii di candidat ci élection yooyu ñu génn. Ba tax na sax loolu dafa nekk loo xamante ci seen faveur la woon. Defuñu ko ngir démocratie, defuñu ko ngir yemale ñëpp, defuñu ko ngir égalité, dañ koo defoon ngir seen bopp. Léegi nag mu nekk loo xamante ne dafa xawoon a doy waar. Léegi nag tey ñu ñëw toog, comme que ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk actuellement ci gouvernement bi, ñoom dañoo jaayoon benn projet. Projet boo xamante ne dañu ne il faudra que démocratie ñu daal di koy teg, waxtaanee lépp, yëfu ñëpp la, ñëpp ci bokk. Du defu kenn. Comme nag yëfu ñëpp, ñëpp ko bokk, dañ koy daal di rek daal di koy mayonnaise, ndax comme bu dee benn nen la, da nga koy mayonnaise, ku nekk capp, ndax boo ko omelette rek da nga day daan nekk loo xamante ne du mat. Ñii dañuy am, ñii duñu am. Ñoom loolu dafa bokkoon seeni xeex, parce que ñoom dañ leen a xañoon. Xañoon boobu ñu leen xañoon nag, ba tax tey parti Pastef, ñëpp xam nañ ne moo am majorité au niveau de l'Assemblée nationale, et que am na ci ay mbir yi nga xamante ne dugaloon nañ ko ci code électoral bi ñu soppi woon ci avril 2023, si je ne me trompe pas. Ñu soppi ko. Léegi nag loolee yëpp nag ñëw rejoindre ki nga xamante ne mooy statut, la personnalité de Ousmane Sonko, ndax yu ci bëri moom lañu visé woon, moom lañ ko doon tuumaal, moom lañ jël dugal ko ci biir kii bi. Il faudra que ñu réviser ko, ñoom ñu waxtaanee ko seen biir. Donte ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République du Sénégal, son excellence, moom moo nekk, excusez-moi, moom moo nekk ki nga xamante ne moom mooy président, moom mooy njiit, jiite en même temps coalition Diomaye, donte amul majorité au niveau de l'Assemblée nationale, parti ba nga xamante ne ñoom ñoo ko far, ñoom la àndal au niveau de l'Assemblée nationale. Donc man dama naan c'est normal mu accepter li nga xamante ne moom mooy rejoindre décision bi nga xamante ne moom la ñu war a def ngir soppi élection yi nii, code électoral bi. Léegi nag maa ngi dégg am na ay nit ñu ngi naan c'est normal ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye accepter, parce que dafa nekk dos au mur. Bu accepté wu, lan lay def, Ouzin? Dafay indiwaat beneen coow, indiwaat beneen mbir. Parce que tey même bu fekkente ne Ousmane Sonko sax, moom bokkoon na si li nga xamante mooy élection législative yi ñu génn, nekkoon tête de liste bu Pastef, bokkoon si élection yi. Même bu fekkente ne tamit dañoo bàyyi lii nii Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, en tant que président bu coalition Diomaye, mu daal di bañ ne d'accordul si ngir ñu réviser loi boobee. Beneen nit, beneen politicien, beneen chef de parti mën na jóg gis ci boppam ne kat lii nii ak yi ñu teg yépp, man bu fekkente te ne damaa xool, dama ko xoolee ci sama bopp, buñ ma ci toppee rek du ma nekk candidat, et beneen coow mën na am, xeexoo mën na am, ndax nag ku ci nekk ak na ngay tojee sa bopp jëna. Waa Pastef gis nañu ñu pobee tojee woon seen bopp jëna. Gis nañ riposte bi nga xamante ne Macky Sall defoon na ko et son gouvernement. Gis nga lu mu jur économiquement ci suñu réew, gis nga lu mu jóg jur individuellement ci suñu réew, gis nga lu mu jur ci nga xamante ne moom ay yàqu-yàqu ci niveau infrastructure, ci côté li nga xamante ne moom mooy ay décès, ba tax ne loolu yëpp tey jii ñu ngi ko war a waxtaanee. Léegi nag bu fekkente ne moom dafa ñëw ànd si, man dama naan andi na un tout petit peu d'apaisement si li nga xamante ni moom mooy si li ñuy waajal, parce que élection locale yaa ngi ñëw, coow li commencé na déjà te dara xewagul. Bu bañoon rek, coow li day gën a continuer, te lépp li nga xamante ne ñu ngi ko doon waxal fan yi ñu weesu, ñun ñëpp dégg nañ rumeur yi que Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président, en tant que chef coalition bi nga xamante ne wala membre fondateur coalition bii di Diomaye président, dafa war wala trahir waa Pastef. Kon boobaa loolu day nekk benn mbir boo xamante ne dañ koy daal di dëggal. Léegi nag loolu bu fekkente ne def actuellement, dina am benn ouf de soulagement si li nga xamante ne moom mooy population bi, dina am ouf de soulagement aussi si li nga xamante ne moom mooy askan wi, waaye dina am ouf de soulagement si ñi nga xamante ne ñoo nekk teg fii tànk, teg fee tànk, paaka ñaari boor, mooy les membres yi nga xamante ne dañoo nekkoon Pastef, comme moom mii di président ni mu nekkoon Pastef, nekk fi secrétaire général, ñeneen membre nekk Pastef, nekk si ma bokk, nekk si membre fondateur wala sax bokk si bureau ba, ñooñu ñëw di liggéeyee ki nga xamante ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu tabb leen. Du ñu bëgg ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mere leen, parce que nag dafa leen a tabb, Pastef la ñu jógee. Certes ñoo doon ànd, mais génn na def coalition am. Ñu si bëri nee c'est normal parce que c'est un président, warul topp si ginnaaw ni donte sax ñoom ñoo ko fal. Loolu ku si nekk ak ni nga koy gisee. Léegi nag moom ñooñu nga xamante ne dañ leen a tabb ñu di nekk Pastef, xam nga ne kii bu créé li nga xamante ne mooy coalition Diomaye, wala sax créé woon na ko avant, mais bu ko indiwaatee, te coalition Diomaye boobu fu mu jugee bokk na si waa Pastef. Kon buy dem du bàyyi foofu ña nga xamante ne ñooy ay proche am, di ay conseillers, di ay ministres yi nga xamante ne dañoo jege di liggéey principal fi nga xam ne mooy présidence. Ñoom ñëpp dina leen bëgg a yóbbaale. Léegi nag yow mi en tant que ministre bi bokk Pastef di liggéey ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doo bëgg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mer, wala doo bëgg le membre fondateur de la coalition Diomaye mer, waaye sa xol ak sa bëgg-bëgg yépp mu ngi nekk au cœur de Pastef. Léegi nag da ngay nekk ña paaka ñaari boor. Bu yàggee sax dañuy foog ne yow it da ngaa nekk benn traître, wala da ngaa nekk di trahir, wala da ngaa nekk di indi fii, di yomb di yóbbu fële. Léegi manque de confiance dafay daal di ñëw. Léegi nag bu fekkente ne dañoo indi nag li nga xamante ne moom mooy révision bi tey, ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, ñu si bëri nee nañ faveur am la, parce que moom moo am majorité au niveau de l'Assemblée nationale. Loolu Yàllaa ko ko may. Heure bu duggee si dara gagné, nekk premier ministre, am majorité au niveau de l'Assemblée nationale, benn majorité bi man mosuma ko gis. C'est la première fois ma gis ko ci histoire Sénégal, si li ma jot a fekkee as tuut si li nga xamante mooy géopolitique gu Sénégal ak si yeneen dëkk yi nga xamante gëstu naa si, gisuma ko, Ousin. Donc loo xamante ne lu spécial la, lu doy waar la. Donc moom lépp lu ma bëgg, moom dina ko am. Donc moom tey jii bu fekkee dañ ne non, si faveur am la, dafa war a kii, mais nañu ba ñu fàttaliku ne bokk na si élection yi nga xamante mooy élection locale yi.
Kii waaw, élection législative.
Législative yi te plutôt maanaam locale. Parce que locale yi ñoom mooy waaj ñëw nii. Et que tey jii li ñuy def nii yëpp dañuy anticiper si échéance yi nga xamante ne lañ jëm, muy local ak présidentielle yi nga xam ne stop. Léegi nag lii dee indi démocratie. Day wane ne rek ñoom li nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko jiiteel li nga xamante ne moom mooy lii di campagne yi. Moom li mu ñu digoon Sénégalais ba am confiance, ba ñu jox ko confiance, ñu ànd lëkkaloo di liggéey. Wóolu ko, dénk ko àdduna bi, dénk ko suñu réew. Ba mu pàcc pàccee ko comme ni mu ko defee ni ku si nekk li nga si sa wërsëg nga daal di koy jël.
Tey bu ñu ñëwee fi, dañ naan ndam la ñu am. Léegi reste à savoir bu ñu demee Assemblée nationale, naka lañ ko nar a réviser, yan la ñu war a dugal ak lan la ñu war a génnee. Bu ñu dugalee génnee, dinañ xam ba xam ñenn ñi nga xamante ne actuellement am nañ ay problèmes au niveau de la justice. Est-ce que tey yi ñu dugal wala yi ñu génnee concerné na leen? Laa di nga am un tout petit peu de lecture, xam ba xam ñan ñoo si war a bokk ak ñan ñoo si war a bokk. Mais le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii rek la mënoon def. Parce que du dañ koo sës si mur bi. Mais bu ko deful woon, day wàcc. Ba pare tamit day wane ne rek moom li jëntiwul waa Pastef.
Et puis
Boppam la fi nekkal, parce que dafa beru dem ci coalition di xëcc ay nit. La preuve, mu ngi def li nga xamante ne moom mooy ay tournée, di dem ay Kolda, di dem ay Matam. Donc ça veut dire que ni moom politiquement mu ngi wàcc sur le terrain, te xamuñu ko woon ci moom. Vrai ou faux? Léegi nag nañ toog di xaar. Lii normal la. Ñu daal di koy réviser, xool bu ñëpp daal di si bokk. Képp koo xamante ne war nga see bokk rek, nga bokk si, bu ko defee ñu dem compétir.
Dafa mel ni yaa ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dafa mel ni nag sëñ Mbacke nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Bara Ndiaye. Ba ci sax ki nga xamante ni Cheikh Thioro Mbacke mooy nee na Cheikh Thioro Mbacke dafa mel ni moom dafa wax injustice réparer une voilà, ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara. Ñu dem ci Cheikh Bara moom, lan la daal di posté?
Waaw.
Voilà.
Cheikh Bara dafa ne, ma nee na moom Diomaye dafa tontu assemblée ni leen ànd naa ci loi bi à 100%, waaye Cheikh Bara mooy wax de. Nee na le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nëbb tontu bi waa coalition Diomaye, ni leen saboté leen moo tax ñuy conférence de presse. Léegi mu ne moom moo Diomaye koo doon, waaye après conférence bi dinaa ñëw ci réponse bi, maanaam moom mooy garabu garab.
Vous aurez la réponse de garabu.
Garabu garab mooy moom dina ñëwaat ci réponse bi, daal di gën a leeral. Ba tey rek day joxe ay piste comme niñ ko xamee. Comme niñ ko Voilà, ci habitude am niñ ko gisee.
Comme à son habitude.
Mais les dires de Cheikh Bara Ndiaye, nit ñi dañ koy bàyyi xel aussi. Parce que la dernière fois ba mu toogee, mu ngi naan li ma leen wax ci li nga xamante ne mooy gisante ex premier ministre Amadou Ba ak Diomaye am na, et dafa joxe ay li nga xamante mooy ay raisons. Te à chaque fois rek bu ñëwee toog jox ko benn information, bu ñu demee ba ci kanam, dañ koy gis.
Ñu koy gis.
Bu yeboo ñu weddi ko, wala soit ñu téye information bi lu yàgg tànc, mais à chaque fois dara bu amee mu ñor Sénégalais, tôt ou tard day génn, te moom lépp lu mu wax dañ ci teg baaraam, muy yéex mu gaaw. Donc nag lépp li nga xamante ne moom wax na ko, ñu si bëri ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye postam bi mu def tamit yëngal na réew, parce que tax na tey ñu si bëri di def ay tweet, di def ay post ci seen page Facebook yi, waaye def ko sujet de débat si nga xamante ne moom mooy panel yi. Waaye nag ah, nañ toog xaar ba ci kanam. Man dama naan ban intérêt wala lan moo war a tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nëbb tontu bi li nga xamante mooy coalition, d'autant plus que mu nëbb ko, mu bañ koo nëbb, dañ koy yëg tôt ou tard.
C'est-à-dire que xam nga ñoom tey dañuy waxtaan ay 15 heures. Bon, rien ne nous dit aussi que dañuy ñëw pour tontu ci li nga xamante ni mooy L29, L29. Donc li ñu naan paaka kenn du ko jiitu su mbar. Mais moom peut-être, bon, selon ses dires, moom loolu la jàpp. Dafa jàpp ni Bassirou Diomaye Faye d'accord na, ànd na ci à 100 % révision bi. De l'autre côté mu si pare mooy yabal coalition bi tey ñu war a def. Bon, moo tax ma ne ci kanam dinañu xam coalition bi ñoom seen ban angle la ñuy waxee ak Sénégalais, ndax dañuy ñëw ci L29 bi, wala dañuy ñëw en tout cas pour waxtaan ñoom seen i fi ñuy jëm. Dinañ ci xam dara ci kanam maane. En tout cas Cheikh Bara Ndiaye moom loolu la jàpp, mu nekk loi boo xamante ni en tout cas dafay permettre que bépp Sénégalais boo xamante ni dañ la daan ay yu ñàkk fayda laa ko mën a tuddee. Parce que mi ngi mel ne tey rek nga diffamation, waaw, yoo xam ay délit mineur wala ay délit d'opinion, par exemple écart de langage, nit benn politicien, bu ñu bàyyee article fi mu nekk ni, benn politicien mën a toog ci plateau bi, mu wax nit mu ni mu waxal ni mu diffamé ko ci lu ndaw, kooku bu ko porter plainte mën na, parce que ni ñu tëggee article bi leerul daal. Maanaam article bi leerul en fait.
Waaw, pour ñi nga xamante ne comprendre ñu li tax, ci lu gàtt, li tax ñuy réviser lii, c'est pour que ñëpp mën a am, voilà, ñëpp mën a bokk, ñëpp mën a participer ci li nga xamante ne moom mooy ci lu leer. Bañ.
Bañ la daloon Ousmane Sonko. Ñu tere ko, xañ ko li nga xamante ne moom mooy bokk ci élection yi, ci loo xamante ne Sénégalais yëpp xamoon na ne tegul ci yoon, ci forcing la ak ci jaay doole. Loolu kese la. Et loolu, je pense que ni c'est à saluer et que ñëpp dañ ko war a kii, te loolu sax yaakaar naa ne dañ ko doon xaar, parce que am na ñu ci doon waxtaan 2 mois, ñu naan dañoo war a réviser li nga xamante ne mooy code électoral bi, ngir ñëpp mën see bokk. Et loolu mooy yoon na si ñëpp bokk. Ku ci nekk la nga mérité nga daal ko si am. Askan bi am une large nit am ay large li nga xamante mooy choix. Bu ko defee ñu tabb, jeex na, après ñu doxal.
Waaw, ñu fàttali nekk Ousmane Sonko nag, xam ngeen ni foofu nga xam ne mooy tribunal bi grande instance bu Ziguinchor, on se rappelle le 12 octobre la woon ci année 2023, moo ko delloowaatoon. Xam nga moom dañu ko radié woon. Li nga xamante ni mooy tribunal moo ordonné woon ñu réintégré ko moom. Kon bu fekkee en tout cas ci loolu la ñuy sukkandiku ne Ousmane Sonko dàq bi ñu ko dàqoon moom moo indi woon li nga xamante ni c'est vrai que nag indi nañu procès Mame Mbaye Niang dugg na ci, waaye dàq bi moom moo njëkk a nekk li ñu indi woon problème bi, dina bokk ak du bokk. Ñu ne d'ici 5 ans dañu koy dindi ci liste électorale bi ba ñu ko delloowaatam ay droit am. Ci diggante bi nag Ousmane Sonko ba mu fi defee appel ci procès Mame Mbaye Niang ba ca diggante temps ba xat, du ma ne sax temps ba xat, mais balaa ko ñu koy tontu, ñoom ñoo bàyyi ba élection bi des 3 mois ñu tontu ko. Te tontu bi ñu koy tontu dafa xaw a jege li nga xamante ni mooy élection. Et bon, malheureusement sénégalais yëpp xamoon nañ li ci topp, jar ñu koy rappeler. Alors bu ñu jugee ci beneen.